Suma message bii nag ci Ousmane Sonko la jëm directement. Xam nga ndeysaan, boo gisee may wax ci Ousmane Sonko rek, c'est parce que dafa nekk ci kaw, ma koy téen di ko xool, di wax ci moom. Yéen ñi nga xam ne nag maa leen kawe, mun ngeen maa téen di wax ci man, du problème. Ousmane Sonko, maa ngi lay gërëm, ndaxte li nga nekkee te jaaduwut, lu rek moo ma naqari. Man bañuma la, duma sa noon. Donc biñ ma waxee dégg nga, ndax am na sa ay nit yu ma woo di wax ci, di wax lu rafet daal. Mais bi nga jëlee décision ba wax ne bu la kenn wooweete Ousmane Sonko mu sell mi, loolu maa ngi la ciy gërëm. Di la gërëm it ci di nga ne ci li nga aaye nit ñi ñu sol sa njëll ne doo sëriñ. Wax dëgg Yàlla, doo sëriñ, ndax sëriñ moom dafay tarbiya, di xamle, di tarxiya, te amoo capacité boobu. Maanaam ni nga gàttañoo étudiants yi, wax leen loolu, maa ngi la ciy gërëm, lu rafet la. Lii rek la ñuy xaar ci yow. Sénégal, xoolal, bañante wuñ. Waaw, li nga nekkee rek, boo ko bàyyee nga xam ne nit ñi bañuñ la, sa jikko leen bañ ak sa doxalin. Waaye kenn bañu la, parce que bañ la du ñu yokk dara. Waaye xeex sa doxalin nag wareefu bépp citoyen la, te ci laa ne. Beneen bi nag mooy wax kese dafa doyut. Waaw, ndax lislaam danga ciy duggee wax, waaye nag da ngay jëf. Bu julli jotee da ngay julli, oor nga oor, bu condition yi dajee, boo amee alal génnee asaka. Lii comme wax nga ko nag, saagakat bu mu la jegeeti. Keroog Assane Diouf taxaw na ci bunti police ne yaa ko woo léegi, yaa ko message. Moo laa moo gën, yéen a ngi wax, dafa mel ni yéen a leen di sa yaa leen di saagaloo. Léegi nag saagakat yi da nga leen di soril sa bopp, ak xastakat yeeg nit ñuy wax sëriñ si lu bon. Waaw, képp kuñ gis ne daal mu ngi xaste ka saaga, bu mu la jege. Su boobaa dinañ la mun a baalaat, boole la ci société bi, te di nga am sens ginnaaw bu Macky Sall pare at yu kon soob nga mun a nekk président sax. Su ko defee ma ñaanal la Yàlla, comme Yàlla xamal na ma ne doo falu, ma ñaan Yàlla nga falu. Lii daal mooy bi nga xam ne moom laa la bëgg a yóbbante, ndaxte am naa information que suma vidéo yëpp yaa ngi koy seetaan. Su ma wax jëriñ na, ndax deltu nga ginnaaw ci sëriñ si nga bëgg a coup d'état jël seen place. Aussi dellu nga ginnaaw ci fiñ la bëgg a yóbbu, dimension bu passé politicien, yemale la ci politicien, te loolu nga doon nag ci mim réew. Kon li nga wax UCAD daal, wax dëgg Yàlla, sa politique neexuma, doyoo ma, bëgguma nga falu ci réew mi. Yàlla bul falu, waaye loolu moom maa ngi la ciy gërëm. Waa Sénégal, boo ko bëggee gañe, da ngay am yar, da ngay dal sa nit ñi, da nga leen di wax ñu bàyyi saaga ak xaste. Buñ ko mënta bàyyi, nga taxalikoo ak ñoom. Sénégalais yi dañuy sotle, dañuy yërëm, mais kuy xas kilifa yi duñ ànd ak yow. Kon Ousmane, nkay ko nimbara baake, n kontante la, mbe tentu la, mbe jee la, ñiŋ noom doroŋ, niŋ i ye ñiŋ ke doroŋ, mbe lafi la. Problème ti jee. Waa Sénégal, bët bu set su ma xëyee, dinaa leen wax, indil leen ay dalil yu tegu ci xam-xam bu leer, li war a mun a tax ñu moytu Ousmane Sonko. Moom li xam-xamam màcc mooy wàllum fiscal, wàllu xaalis, daf ko xam lool, macha Allah. Xam na ne budget Sénégal 6000 milliards la. Loolu boo ko séddalee bis bu nekk, diggante 16 milliards ba 20 milliards la Sénégal di am ci bés. Bañ gu mu bañ askanu Sénégal ngir intérêt boppam, bañ gu mu bañ drapeau bi ak république bi ngir parti boppam, tax na muy bëgg ay manifestation. Bés bu Sonko manifester, jël na ci alalu Sénégal 20 milliards. Loolu noonu muy jël ci jour, boo ko séddalee ci 19 millions Sénégal, ci ki gën a màgget ba liir bu juddu tey, dina am 355 000 bu teg, 315 000 bu tegu dina ko am. Kon Ousmane Sonko, yaa ngi ñu ameel 315 000 francs sénégalais bu nekk, ndax dafa xalaat rek ne Alioune Sall ameel nañu 400 000, ñëpp di ko fayeeku. Waaye man lii ci xam-xam laa ko teg. Budget Sénégal 6000 milliards la, divisé par 355, 65 jours, mu jox la entre 16 ba 17 milliards. Kon chaque manifestation bu Ousmane Sonko woote, ñàkkloo na nguuru Sénégal loolu, ñàkkloo na niti Sénégal loolu. Mais kenn ku ci nekk 315 000 francs yu tombal ay point jël na ko ci suñu alal. Ñu ngi lay woo nga jox ñu suñu xaalis, ñu ngi lay woo nga jox ñu suñu alal. Lii ma wax nag du waxi bakkan, waxi xam-xam la, waxi calcul la, waxi yu tegu la ci xaalis. Te xam bim ko xam moo tax muy arrêté nguur gi. Su boobaa duñ am luñ jox askan wi, duñ am luñ dugal ci nguur gi, paj mi tardé, njàng mi sooxe, transport du dem, Sport du dem. Bu ko defee mu mën a gis lu ñaaw na leen gis ngeen réew mi doxut. Jaay neen géej gi, jaay neen gaz gi, jaay neen nangam, jaay neen nangam. Mu ngi mel ni rek nga doon takki jabar, am naa gëlëm, anamu? Ñu ne mu nga gànnaar. L'islam daf koy bañ. Munaguñoo jaay gaz bu ñu jotul wala essence. Waaye li teew moom muy bés bi mu ñuy tardeel liggéey, suñ 315 millions yi, suñ 315 000 yi ak suñ 20 milliards yi chaque jour, moom la askanu Sénégal di dajale. Maa ngi lancé benn pétition, ñu signé ko lu ëpp 500 000 nit, yóbbu ko Assemblée nationale, mu fay ñu suñ xaalis. Ndaxte kat munoo bokk ci réew mi di woote violence ak fitna, di tardeel nguur gi, nit ñi di tardé, di indi jafe-jafe askan ngir mun koo campagne. Ñun boroom xam-xam yi am responsabilité bàyyi la ci loolu, du mun a nekk. Kon fi réew mi toll, Ousmane Sonko mooy noonu réew mi. Ousmane Sonko moo ñu war a fay suñ xaalis. Waaja daf noonu maamam buñ ko tooñee dañuy xaar ba mu mat 10 mu boole duma, waaye boroom xam-xam boo ko tooñee dafay xaar bon moment mu ñëw tontu la loo xam ne da ngay wedem. Maa ngi gis xaji Ousmane Sonko yi, mbaam xuuxam yi, jaamam yi ak taalibeem yi ak ignorant yi di jël suma vidéo di ma tontu, di kolaas, ñii di jàll ba ci suma yaay ak suma baay, ñii suma askan, ñii si suma personnalité. Gis naa yépp. Dama leen di xamal ne maa ngi félicité suma bopp, parce que ñiy wax ci moom bari na, mais li tax ngeen may tontu mooy suma wax dafa dal, dafa saf te mu ngi jëriñ. Bu ngeen ma déggutoon, du ngeen ma tontu. Ñaareel ba, teraanga bi Yàlla gënal ci yéen, teraanga bi ëpp bi leen Yàlla teral mooy lislaam. Seen maam yéen nit ñu ñuul ñi, muy Bilaal, moo jiitu yonantu bi àjjana. Den ko daan xëy di duma ba ngoon, Ababacar a ko dimbale, moo doon noddukatu yonantu. Ñetteel ba, sëriñ bu ngeen jébbalu ci Sénégal ci ngiru Imam Malik la nekk, den koo duma ba loxo ya mën a tuta aju. Amul benn xaddis bu wane ne julli yor loxo sunna la. Kon dóor nit ku baax, tooñ ko, du gàcce. Ba pare, avant indépendance, sëriñ su bari tey ñu ngi leen di tagg ak a gàmmool, duma neen leen bañ bëgg a dee. Kon nit ku baax ñu duma ko du gàcce. Waaye nag gàcce la ci nit ku baax nga woote yiw, bàyyi sa ñaari jabar, dem xale bu ndaw sol string di la dàmpal, munta dagan. Bañ tuumaal la danga rëkk ci gënn gi wala rëkkoo, loolu c'est autre chose. Man den ma tooñ, duma ma, ma yëkkati ko ca kaw, yegg fa ma yeggutoon, xam ñu ma xamutoon, gis lu ma gisutoon, am lu ma amutoon, mën lu ma mënutoon. Ousmane Sonko den ko tuumal te aman naa mu mujj ci kaso. Du yéene nag, wax la rek. Beneen ba ca tegu, da nga dégg nit naan man bu ñu la dóoree dama laa yërëmoon, yërëmatuma la. Ñii naan man dama la déggoon histoire générale, danga naan defar ndangam ca laa la jàppoon. Su ma bàyyi ak suma yaay bi ma bëggoon ak suma jigéen ak suma doom démb, tey leen ma gën a bëgg ak suba. Kon soo bëggee nit démb, tey nga bañ ko, mbëggeel gàdd guwutoon. Te ñi ma jàppale woon bañ ma duma ak ñi ma jàppale doo gisuma différence bi, ndax dàmpuñ ma, fajuñ ma. Kon yërmande gañ ca amoon ñoom la concerné. Jaamab Yàlla laa, ñu gis ko mu naqari leen ngir Yàlla, Yàlla leen di fay, loolu du suma affaire. Kon daal maa ngi leen di wan ne na ngeen xamal Ousmane Sonko ne Sénégal gi muy wax ne daf ko bëgg a dimbale, moom projet la am. Projet duñ ko defaree réew. Bu dee opposition nga, programme la ñuy defaree réew. Mooy nga xool askan wi ba xam seen jafe-jafe, ne nangam laa ko mën a faje, muy programme, ñu fal la. Te li tax wax dëgg baax mooy day wax ba dugal boppam te du ko yëg. Nee na Sénégal 54 département la am. Ñu ngi koy wax ne sëriñ bu sell bi Sonko, dangaa juum. Sénégal 46 département la am au lieu de 54. Mais nag xëy na li bi ko Adji Sarr tuumaale ba léegi, li ngeen di wax ngeen ne dóor yee bàyyigul suma bopp. Moom nag dëbb gi mu dëbb ci gënni Adji Sarr gi peut-être moo bàyyiwul bopp bi, parce que këram lu bari yëngatu na te wér gu yaramam Yàlla na ko Yàlla sàmm. Sonko wérut de, xool leen ko bu baax. Daf ci am ñoo xam ne xamuñ ma, dañuy laajte neen waa kan mooy Cheikh Ahmed Cissé. Pour yéen ñi ko xamut, Cheikh Ahmed Cissé mooy jaam bi Yàlla teral ci teraangaam yu màgg yi ba may ko lu mu amut moom Yàlla. Maanaam man am naa lu Yàlla amut.